Hommage ci yow la ñuy desaat ba tey, lan nga ñu indil tey ci actualité du jour?
Waaw Souka, tey nag daañu waxtaanee loo xamante ne ni daanaka démb ba tey moo nekk di def viral ci internet bi. Muy que ni waa APR réunion bañ doon amal démb ci seen siège ba la mu mujjee daal jiwul jàmm, mooy que ni rek ñi nga xamante ne ni nag ñoo di partisan yu Diouf Sarr ñuy féete fële ci Yoff ak ki nga xamante ni moo di suñu premier ministre bi muy Amadou Ba démb Souka. Comme ni ma ko waxee tout à l'heure rek, lañ fa gis te nemmee ko fa muy coowaloo la seen réunion bi mujjee. Ñu dem xooli élément bi daal di dellusiwaat.
Ah waaw, na ñibbi. Waaw, ñu ngi sànni xeer, ñu sànni xeer. Amadou Ba, demal ñibbi, demal ñibbi, demal ñibbi, na dem ñibbi, na dem. Waay waay, ñu ngi tëb ay xeer, ñu ngi sànni, wóoratul. Waaw, boo ko defee ministre bu ñibbee après bu ngeen neexee ngeen reyante fii nag. Waaw, mu ngi noonu. Après ngeen xeex, ngeen xool après lu ngeen di si am. Doy na waar, yéeme na. Donc mu ngi noonu, jàng yi tas na. Ma ne ko jàng yi tas na, tege nañ leen. Mais de toute façon dañoo dégg Amadou Ba li mu bëggoon wax mooy moom nekkul candidat. Amadou Ba loolu la bëggoon déclarer, nee na moom nekkul candidat. Xëy na nag nit ñee bëgg mu nekk candidat, mais moom bëgguloo nekk candidat. Amadou Ba loolu laa gis ba muy jël parole ba ko Diouf Sarr dina Dakar am na ñaari candidat. Amadou Ba ne ko bul ma boole si candidat yi. Waay waay.
Omar, démb nag ñëpp seetlu nañ ne internet bi foo dugg fu nekk rek coow day am, mu mel ni comme si depuis président de la République du Sénégal wax ni dafa renoncer sa candidature ci élection yi ñu jëm te fas yéene ko dégmal ci at mi ñuy dugg di 2024. Ñu ñaan ñun ñëpp ñu fekkee. Mel na ni tension yi commencé na di monter ci parti bi di APR.
Dafa am benn politicien bu dégg olof, Kajoor Kajoor, Ndaamal Kajoor, Idrissa Seck. Da doon wax naan garab gi màgg kenn du ko yëg. Ñu jékki-jékki rek gis garab, mais garab gi daanu ñëpp da nga koy yëg. Waaw, Idrissa Seck moo doon wax loolu. Xam nga moom dafa mën wax ba pare dégg wolof. Loolu nag démb bi ma gisee vidéo APR rek loolu laa xalaat, dama wax Idrissa Seck mi ngi nii, parce que mi ngi ko waxoon ci nguuru Abdoulaye Wade bi muy daanu. Mun na garab bu dee daanu moom ñëpp dañuy yëg ni garab gi daanu, waaye bu dee màgg kenn du ko yëg. Te foofu lañ toll. Te ku bëgg a dee, ku bëgg a toxu, dama koy faral di wax, dañuy naqadee dëkkal. Lii ñuy dund nii dund la boo xam ne bu normal ci parti politique bu mel ne APR, ni ko Dame waxoon sànq. Structuré wuñ ko, bàyyi parti bi mu doon ab armée boo xam ne kenn rek mooy dogal pour ñëpp.
Préparé wuñ seen
Préparé wuñ dara. Loolu nag lu Wolof Njaay ne ñaani son dono sa deewi ndey ñaaw. Fi ñu toll fii rek lañ mënoon a toll. Mais loolu dund parti politique la, te du ñoom ñoo ko njëkkee. Parti bari na, parti ni ñuy daje day mujj ci yu mel nii. Mais fenn rek la mettitloo li xew. Mooy Amadou Ba, dama xamul lan la def waa APR. Man ba tey ji comprendre, bu dee da leen def lu ñu yëgul, nañ ñu wax ni lii la leen def te ñun yëguñu ko. Li tubaab naan le mal aimé, dafa mel ne loolu da ko dal ci biir gaa yi. Ci koo xam dégg na premier ministre, dégg ministre, déggaat ko, nekkoon sax coordonnateur Benno Bokk Yaakaar ci élection. Kooku ñu dem ba toll fii ñu toll fii, ab Diouf Sarr wala ay xale mën a ñëw di ko juqar bi. Ban yàpp lañ ko yàpp ak lan la wane ban yabee ko yàpp gu toll noonu? Loolu moom question la bi may posé ak ban yat lañ tàllal pour door ci Amadou Ba, parce que aussi moom la ñu teg li, mais teguñu ko ñeneen ñi. Lan lañ ko yabee? Te bu bukki bu yabee waxambaane wala fi dañ ne la.
doxin
Est-ce que daa am lu ñuy waajal contre moom? Mooy ku bëgg qui veut tuer son chien l'accuse de rage, maanaam il faut que ñu tam ko dëmm ba nu pour mën ko seexlu. Kon moom tey ji war nay waajal boppam, mais li leen dal nag ñoom seen loxo da cee ne ak seen xaw a ñàkk fayda tuuti. Parce que daf ci am loo xam ne tey jii man gëm naa ne Amadou Ba Non, bu ko bëggee Macky day dem, Amadou Ba dafa war a am fitu Taxaw ne man bëgg naa
Nan nga tuddee ñàkk fayda?
Samp na ndam.
te lii mooy sama ambition, te lii mooy sama yéene, parce que délit d'ambition amul Sénégal. Kenn waxul ni dafa am loi bi tere nit am bëgg-bëgg ak ay am sañ-sañ.
Ak sañ-sañ.
Pourquoi moom li mu bëgg mënu ko wax, di xaar ku ko waxal moom tamit? Xam nga foofu tamit y a problème.
D'accord.
Man foofu rek laa am foofu rek laa am ci ci
Omar, daañu ci ñëwaat. Waxtu wi daa mel ni
Waaw, boobu sori na moom, jëlal
APR.
jeex na.
léegi mu jeex, jëlal kii.
D'accord. Assane, naka nga gisee Diouf Sarr bi mu jëlee parole wax ne ñaari candidat moo am Ndakaaru, Amadou Ba daal di koy tontu wax ko ni ko man duma
Voilà.
Waaw, man de xanaa si tënk rek mooy cinq candidats wala juróom wala ñi ñu tànn, dafa am ñoo xamante ni moom mënuguñoo bokk, muy Diouf Sarr ak Aly Ngouille Ndiaye.
candidat. Santul Diop, Diouf la sax.
Diouf.
Waaw.
Diouf Sarr mënugut a bokk mook Aly Ngouille, ndax dañ leen dénkoon coronavirus bi. Coronavirus bi ñu dénkoon ki nga xamante ni mooy Diouf Sarr, gis na li ñu si teg lépp ak jafe-jafe yi ñu si dund. Biñ ñëwee dañ ni loolu amut. Li mu wax si ay test amut, li mu wax si ay ñu si dee amul, li mu waxoon si xaalis bi li ñu ko si joxoon lekk nañ ko te amuñu si luñ leer. Il faut que mu def conférence de presse leeral ñu dëgg dëgg lan moo nekk si liñ ko dénkoon, ñu doog ko wóoloo dénkaat leneen. Aly Ngouille it noonu. Aly Ngouille moo yoroon ministre de l'intérieur bi. Ñii seen i bàyyi dee ñu bëgg a dem mënuñoo dem, ñii am céet, ñii am ngénte, ñii seen i kii yëpp ñu tëj dëkk bi, kenn mënut a am problème. Il faut que mu def conférence de presse leeral ñu lan moo say dëgg, ñu doog ko mën a dénkaat leneen.
Léegi Assane, yow yaay tànn nit ñi.
D'accord. Su kay naka nga gisee démb coowaloo ba am ci siège ba?
Ah, ñëpp gis nañ ko, lu ne fàng kenn du ko jeex.
Pour yow lan moo indi loolu? Ñàkk a déggoo.
Waaw, ñàkk a déggoo, yabaate.
Ku yabaate foofu?
Ñoom ñi fa nekk. Gis nga chaque jour nit day am ci nit, day am ci nit.
Mais su kay yow war ngaa wax lii waa APR yow tamit.
Waaw, fa laa bokk. Wax dëgg da dama ko bëgg man, président bi ki ko jiite laa bëgg. Jiite man sekkuma ak ñooñu. Man Macky Sall laa bëgg, mais ñi ci des xaw ma leen, lijjantiwuma ko.
D'accord.
Yaa ngi dégg? Moom Sall ngaari ba mu waxee ni bàyyi na ba tey coow am na. Kon ça veut dire que déedéet, moom li mu man yow est-ce que bu ma la xam nga ba ma posé, dama lay posé question, bu ma posé question parce que yow yaa ngi nii da ngaa bëgg Ousmane Sonko lool ci sa biir xol ba ñëpp di ko wax.
Waa kan mooy bëgg ginaar ba ñu cuujam nag yow tamit nag? Suka man waxuma la ko.
Yow dem nañ ko ba commentaire yi sax dañ naan mage ni sukkaa liiwu Macky Sall tegal ma ci nag lu garaaw.
Non, man waxuma wax samay wax de, dama ne na nan lañu la Olof Njaay def ne.
Déglu ma, damay wax rek, da nga ni tax nga bëgg Macky Sall te bëggoo cuucam. Xoola mage, am naa droit man su ko ndee la.
Waa billaay weddali moo la ko mbaay, dama ne na nan lañuy nan ngay bëggee ginaar ginaar bañu cuujam.
Wallahi azim bëgg te lii ma ko lii may wax xam naa maa ngi xaaraat sama bopp. Non, non, ñooñu sekkuma ak ñoom loolu. Mais président Macky Sall am naa droit ni man sukkandee la damaa bëgg Macky Sall.
Ah, macha allah,
Te am naa droit it ni li leen dal démb xamoon nan, xaaroon nan ci loolu.
dëgg la.
Bi ma ko gisee dama ni ñaw.
Dóore Mbay Njaay yi nag noo ko gisee?
Danoo yabaate. Xam nga yabaate. Gis nga bi Macky Sall waxee ba tey, est-ce que mës ngaa gis kenn génn ci xol bu naqari lañ ci am? Te gis nga damay ñaan Yàlla rek.
Waaw, kenn génn na, Abdou Aziz Diop ba démissionné.
Toogal, li may ñaan Yàlla président Macky Sall mooy ci nekk recevoir sa rakk Ousmane Sonko, dëkk bi toj.
Ah. Eh, waaw.
Waaw.
Alaaji, mu mel ni waxoon nga ko sax ci début bi que ne mbir yi ci tas la jëm, puisque bi ñu gisee sortie Abdou Aziz Diop bi démb aussi à siège ba, gis nga na mu demee ba ay xëccoo ak jàppal bàyyi am fa ba Mbay Njaay jël ab loxoom di dóori.
Non, du ma patriote, dama wax rek li ma sentir.
Xam nga Assane saay saay la, waaye tey coupe circuit wu ma quoi tey.
Waaw, nante la.
Daf daan tricher.
Tey tojewu ma quoi.
Aha.
Tey dafa def fu naan de quoi. Xam naa moo tax bi Omar di wax Assane di
Tey
Muy ree.
ngi di kii, xam naa daf ma naroon a sàcc, waaye mi ngi xalaat pour def ma kii quoi.
Boo deful tànk man bokk plateau ba rek.
Ndax lan?
Waaw, mais
Dama koy bàyyi ba bu toogee ba jug. Assane dafay distraire.
léegi d'abord li njëkk mooy Omar def na kiiwu Amadou Ba, expliqué na macha allah yu am solo yoo xamante ni bi kii loolu la waa APR di wut.
Doo saay saay.
Maanaam buñ demee ba Omar ni mu defaree, ni mu la présenté Amadou Ba, loolu la waa APR bëgg.
Amadou Ba.
Maanaam lii ñu créé lu suñu yoon newut la. Maanaam ab parti la bu ñu tegul ngir mu doxalee neen.
Waaw, ak a dégg.
Parti bi ñu jëlee seen parti ñoom def seen yëfi bopp yi nga xamante ni bi moom lañ def. Léegi ñëw nañ ba situation bi ci désordre bi ci lañ bëgg a génne Messi. Te Messi bi du ñoom ñoo koy defar. Maanaam ñoom ñooy xarab. Comme ku mel ni Omar nga xam ne li muy wax dafa wax ci gis-gisam. Parce que loolu moom mooy li nga xam ne moo nekk ci kii bi. Ak keneen ak ñeneen ñi nga xam ne ñu ngi war a toog ci kii bi naan xoola Amadou Ba lii ak lii ak lii di expliquer. Amadou Ba fidèle na ci président, gis nga ko bi Diouf Sarr waxee sax, dégg nga ko position bi mu am ne man nekkuma candidat.
Comprendre, gis nga ni mu fidèle ci président Macky Sall. Non mais vrai.
Gëm la aussi.
Ah.
Ah.
Merci.
Ma ne est-ce que lu ñu gëm la aussi?
Lan lañu gëm la?
Genre bu ñu taxawee di wax ne président bi la ñuy xaar.
Déedéet ko de.
Non, wala comprendre kon nekkoo ba tey fi ma ne.
Non, ma kii saa dégg na ma.
Dama ne la.
Dégg na.
Dama ne la li ñuy wax noonu yëpp. Tey Lu ñuy dañuy maanaam yow yaay maanaam ñi nga xam ni bokkuñu APR ñooy defar image u Amadou Ba.
Image bi ñuy jaay la.
Ñu bokkut APR.
Omar bi bokkut APR.
Te mi ngi koy
Lim la wax ni yëpp defaan def kii na. Nee na lan nee na.
Ci Amadou Ba la
Nee na Lan lañ ko yebee?
Lan la leen yeb, lan lañ ko yebee? Daal
Amadou Ba nekk na ku kii nekk na gis nga ni ko Omar jaayee Amadou Ba mënu koo jaayee boppam, benn waa APR mënut a jaayee noonu Amadou Ba.
Ah tey.
Maanaam dañoo dugal Omar ci guuta googu te noonu lañ ciy dugalee ñeneen.
Doo ca li wax ma ama.
Waaw.
Ko yëg tey.
Yaa ngi dégg, noonu lañ ciy dugalee ñeneen. Yaa ngi dégg, léegi nag ñu def ko victime, mu dem wëri. Léegi nag ñenn ñi nga xam ne émotion moo leen, parce que Sénégal dañuy dem ci émotion. Émotion moo fi indi woon Djibo Ka li mu amoon, émotion moo fi indi woon Moustapha Niasse li mu amoon, moo fi indi Idrissa Seck, moo fi indi président Macky Sall. Maanaam dañu defe ne ba léegi looloo ngi dox, te loolu doxatut.
Déedéet.
Parce que boo ko waxee dañ koy dajji teg fële. Mbirum Amadou Ba mu lewet ak mu baax suñu yoon newu ci. Yaa ngi dégg, parce que du man du man maa koy defar, defaruma ko.
Mais alaaj nag nan ko nangu ne dafa baax, il est poli, yaru na, am na kii.
Kii de buñ ko tànnee Buñ ko tànnoon Omar voilà.
Ma ne defaruma ko tey, defaruma ko ëllëg.
Non, man dama peut-être mun nañ mun ngi xar Macky Sall moom mënoo ko natt.
Yaa ngi dégg.
Mais man Amadou Ba pour man moom lay tànn.
Yaa ngi dégg. Non, bu ko tànnee ndeysaan ji du ñëw. Dañuy orienté loo xamante ni bii du ñu ko tànn, mais dañu koy defar ci beneen côté mu dem yóbbaale ñenn ñi.
Ñoomu neen la ko.
Maanaam ñooñu ñu yóbbu ñëpp léegi ñoom dañoo xamul ni population bi dañ leen a jiitu ci benn angle. Xam nga lan la population bi dañ ne système ak anti système la. Ñii ñooy système bi, maanaam lu génn ca système ba it système nga buy walangaan noonu rek, waaye système nga dañ la cee delloowaat ne la delluwaatal fële yow système nga. Yaa ngi dégg, anti système bee nekk na leen. Comprendre nga yii ñuy créer nii yëpp, xeex yeeg créer kii yëg situation boobu kese la. Boo seetee jamono jiñ toll nii ñu ngi nii di waxtaanee APR, boo gisee kii bi ñoo lay waxtaan, ñoom ñoo ko war a waxtaanee, ñun suñu yoon newu ci. Ñoom ñoo war a waxtaanee seen mbiru parti, ñun amuñu carte membre.
Waa Alaaji.
Mbirum parti bi la.
Alaaji nag gis nga am na yoo xamante ni boo gisee ci société bi da nga cee war a wax.
Kaay ma non, da nga may déglu. Tey ji parti Pastef, waaw da nga may déglu nag, may ma ñëw. Tey ji parti Pastef, Parti Pastef.
Moom yabaate.
Mais yaa kum faral.
Ma wax la leen.
Diouf Sarr.
Kan?
Ma wax la leen.
Kenn Far waaw.
Ma jigéen. Tey jii parti Pastef.
Waaw.
Buñ demee keroog ba teg ko ci table ji, c'est parce que dafa jàmmaarloo ak état, maanaam dafa bëgg a def yëfam ñu tere ko. Waaye bu doon parti Pastef ñoom ñooy lijjanti seen mbiri bopp, loolu parti ba la.
Wax dëgg Yàlla.
Lii Ñii si seen mbiri bopp la.
Ah, mos ñoo toog di waxtaane.
Donc lu ci sunu mañ Waaw, mais loolu
Mais tey mooy actualité bi ah.
Mais mooy
loolu lañ bëgg, loolu lañ bëgg.
En plus.
Envahir presse bi, ñëpp defe naan non. Bu ko defee sénégalais yi ñoo fi nekk naan non Amadou Ba moo gën, kii naan non Amadou gënul, est-ce que xam nga ni Aly Ngouille Ndiaye, kii ne non non, gis nga Diouf Sarr ba dem xoolal léegi débat bi dem ci ñoom, mais loolu mënul ne.
Ah,
Sénégalais yeewu nañ.
Waa Dóore Mbaye Ndiaye doo ma si dimbali nga wax nga wax ma li tax Lu tax man mu toll ni moom di dóore ah alaaji?
Sénégalais yeewu nañ. Loolu moom mënul ne. Man sama yoon ci dóoree Mbaye Ndiaye.
Mais
que mu dóor bu fay wut daal Mbaye Ndiaye yey di ko dóor.
Mais man leen rek lay ñaan ah beneen yoon bu waa APR di daje.
Topp maag dóore Mbaye Ndiaye, dóore Mbaye Ndiaye.
Beneen yoon bu waa APR di daje, préfet ak gouverneur da leen ko war a tere.
Bu ndax leen def démb.
Ndax ñoom bu daje dañuy xeex. Dana waa Pastef bu ñu dajee kaaw mu naam.
Waa Pastef.
Macha Allah.
Mais ñii bi ñu dajee xeex nan kon beneen yoon nan leen tere kay.
Omar wax nga lu am solo may tëjee loolu rek su koy bàyyi muy que ni waa Pastef saay suñu dajaloo booloo suñ paree dañuy nettoyer.
Yàlla na dialogue am.
Non, li am solo mooy bu waa Pastef bëggee daa dajaloo alkaati yee naan leen du fi am.
nee nag ay pop ak Waaw.
Waaye ñëlee ñoom buñ dajaloowee kurpañ yaay naaw ñoom ci seen biir ba jaaree ba tas ba lañ bëgg a wax duñ ko wax, mais ñooñu ñëpp dañuy naqasaale.
Ak boobu
Mooy naqasaale. Kon nag mi ngi noonu ajaratu, nañu xaarandi rek lan mooy mën a xew ëllëg ci parti boobu di APR. Ñuy déglu Macky Sall nag mu tànn rek incha allahu rabbi. Li leen indiloon tey ci actualité du jour, di leen jox dig daje suba ak jàmm incha allah.
Allez, jërëjëf. Tey moom macha allah émission bi dafa ala dawme, dafa neex. Déedéet am waaw yow tamit nag. Donc di leen sargal ñi nga xam ne rek ñoom laa àndaloon ci li nga xam ne moo di plateau bi.